Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Borom kër gi laa soxla woon.
Borom kër gi?
Waaw.
Egsi, maa ngi nii toog. Waa jàmm?
Man daal liggéey jànk laa doon wut.
Liggéey?
Waaw.
Ak koor gi?
Wallaay.
Waaleykum salaam.
Fall Fall.
Ah, na nga def soxna si?
Maa ngi fi rek.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah Fall.
Naka waa kër ga?
Ça va, ñu ngi fi, ñëpp a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ça va bien, merci.
Yow dama laa gëj a gis sax.
Ça va, dëgg la kay, géej naa fi kay. Na kay géej naa fi kay ak koor gi nii moom.
Mbaa du da ngaa ragal koor?
Koor non non, ragaluma ko sax. Xam nga li ngay ragal moom mooy li ngay def sa xel.
Ah, maa gis ñu dugg ci koor gi nga gëj fi lool.
Loo xam nga fan yii moom, comme man ak mère bi ñoo fa nekk, donc il faut ma koy jàppale ci kër ga ak yooyu, loolu moo tax rek, mais du dara.
Dëgg la, dëgg la. Man de koor gi moom 2 fan dong moo demagum. Waaw, bu wooree 15 fan moom, dina doy waar, kenn doo teg bët de.
Dëgg la, dëgg la kay. Dëgg la kay. Ani Khady?
Khady mi ngi ci biir. Waaw, àggal ci biir.
D'accord, jërëjëf.
Alhamdulilah.
Ñaata ngay bindoo?
10,000 laay bindoo.
10,000? Ak fi réew mi toll? Waaw, wàññi ko nag yow it nag.
Xanaa kon ma teggil la junni bi rek.
Ii, koy fanaan laa bëgg de.
Ah, loolu mooy baaba maal tukkulóor la, man sax fanaan laa bëgg, ndax oto yi yéeg beeg wàcc bi ak dem beeg dikk bi dafa metti.
Dëgg la. Pour l'instant de néeg bii laa fi yor, ah doy, ndax nag damaa am wujju.
Yow daal gis nga instant bii toogatuma taxawatuma.
Lu xew ba jàmm? Gaawee ma man.
Waly.
Waly kan mooy Waly? Kan mooy Waly? Gaawee ma.
Borom entreprise bi nekkoon fii ma doon jaayee jus.
Ko kan la? Ah d'accord. Mooy Fi nga doon jaay jee noonu.
fi nga doon jaay jus. Waaw.
Ok, d'accord.
Xale bu góor bi daal ñëw na fi benn yoon ba ñetti yoon. Ba sax premier jour koor.
Waaw.
Ñëw na fi.
Weeru koor nag.
Mu yéen.
Kii raakaaju na de, rek lawul de. Ci weeru koor lañ nekk de. Ñu dox ci weeru koor.
Fullaa ko tax a jóg nag.
Ah waaw, bu fekkee ne la loolu la moom. Waaw, kon na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw quand même.
Gis nga instant bii nag ñëw na fi waxtaan ak sama papa.
Sa papa amul caaxaan nag.
Instant bi maa bëgg nag nga deviner rek lan moo war a xew.
Te xaw ma kañ lay sëy si.
Wujju menn mi. Laa ilaaha illallaah. Ay man wujju man bëgguma koo dégg de. Wujju de dar ko bëgg am ko moom. Wann potu làmp dee sax ma ko gënal.
Ii.
Waaw waaw, potu làmp bu am courant it laa la wax.
Soxna si, loolu du dara. Wujje du dara, bokk wërsëg rek la. Loolu dara nekku ci.
Laay, waaye nag lenn rek laa lay wax, mooy na nga jonge. Mbir mi daal jongee ko yor.
Non non. Xanaa dooma leen li ma xalaat la de.
Daf may takk.
Non. Et ma copine kontaan na. Non.
Yéen xanaa xamu leen ni ci weeru koor la ñu nekk. Baatu jigéen awra la, warul jëp ci kaw. Waaye wàcce leen seen baat waay. Dañu nekk ci weeru koor, day di ànd ak yar ak teggin, respecté diine ji, respecté dëkkandoo yi. Yow Xadi, xam nga ni bis bu ne ma wax la ko, baatu jigéen du jug ci kaw. Du ma magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko la. Wàcce leen seen baat waay.
Waaw papa.
Papa, ñu ngi jégalu de.
Demal marché jëndal ma sa ñetti bin bin yi 10 dërëm. Waaw. Ak sa ñetti mbuusu gowe yi 10 dërëm. Li may def dong laa lay digal. Bu sa jëkkër nekkee ci biir néeg bi, boyalal ànd bi ba mu boy. Sottil ma ci gowe gépp ba mu jeex. Waaw.
Ñetti mbuus yëpp.
Waaw. Wut sa santan dolli ko ci.
Ah?
Waaw.
Ci benn bis.
Tëj ko ci biir néeg ba. Loolu yëpp ci xeetu jonge la bokk. Daal di ñëw toog ba bët yay sotti rek. Loolu ci man de noonu laa koy doxalee ba dëkk.
Noonu nga koy doxalee dëkk.
Waaw waaw.
Ana sa jëkkër?
Sama jëkkër ma nga dëkk ba.
Ma nga dëkk ba.
Waaw.
Amagoo wujj?
Déedéet, amaguma wujj.
Waaye man damaa nekk koo xam ne man damaa bëgg sama jëkkër.
Dëgg la.
Dañoo kontaan rek.
Moo ma jaaxal.
Ak nouvelle bi.
Paa bi wax na dëgg nag, il faut mënuñu ñàkk kii quoi. Vraiment kontaan na, vraiment kontaan na trop trop trop, mais takk bi kañ la?
Yow xam nga sama mbiru papa. Gis nga tey tey boo ñibbi woon tey ma woo la téléphone si guddi bi ne la takk nañ sa bay boo nga gëm.
Du ma nelaw, du ma nelaw, sama téléphone bàyyi naa ko fay guddi.
Moo ma jaaxal.
Léegi su may tëdd guddi moom naa ko bàyyi noonu rek mu fanaanoo tàgg ba Non, sa papa moom amul caaxaan moom, macha Allah.
Sa papa amul caaxaan. Waaye nag Ah, moo ma jaaxal.
kat waroon naa yàgg ñëw. Mais gis nga rek lu jot yomb.
Waaw, lu jot yomb. Mais nag lu ma si gën a jaaxal, ñaareel la.
Ñaareel? Loolu du dara. Kuy sa doomu ndey xanaa du man. Bul am dara looy tiit. Pour affaire defanteeg yooyu.
Mbaadu.
Ay yow tamit. Xanaa du man maa ngi sa wet.
Moo ma jaaxal.
Ah, léppay baax incha Allah.
Tama dégg naa ñu ne jabar ji daa jonge ba ñu koy woowee jonge.
Gis nga jonge dëgg. Da ngay diwoo sa karité ba tooy xepp, bàyyi ba naaj bi tàng nga daal di sol pil ne rijj ci naaj bi toog, ñuy lan la nga ni damaa liw.
Ci waaye ndaw.
Man sama jëkkër dama koo bëgg. Gis nga yow mi dinaa mën a def ak yow.
Waaw waaw.
Waaye nag yow nga ni ma jënd, dégg naa la. Noo tudd?
Man de Njóoba lan may wax, ñii naan ma Njóoba Laayin.
Cey Njóoba Laayin.
Waaw.
Njóoba Laayin naa mën a def ak yow.
Waaw waaw, loolu dana ma neex.
Jàppal ni am nga fi place. Bu ngoonee ma wax ak sama jëkkër.
Waaw kay, jërëjëf, kon maa ngi ñëw dem. Jërëjëf waay.
Jàppal ni daal sa place a ngi ci kër gi.
Waaw.
Yow maa ak yow.
Waaw.
Wuu, du yomb.
Jërëjëf waay, maa ngi dem.
Kay Njóoba Laayin. Waaw kay Njóoba. Waaye yow, waaye yow man dama sotteeku ci koor gi. Kii xeeb na ma de. Ñetti bin bin yu 10 dërëm, ñetti mbuusu goowe, ñetti mbuusu santan, ma ne ko pëy.